Ni nga ko waxee, ne woon nañu bu fekkoon ni kat jamono ji président Macky Sall bëgg na lu rafet, day bàyyi ñoom ku ci nekk la la metti nga jooy ko. Waaye bu ñu gisee ni saa su nekk bu dee ci côté bee la muy indi loolu ñu naan kumba am ndey ak kumba am ndey, loolu it wax yooyu da nga koy dëggal.
Waaw, mooy li may wax rek, moo tax pareeguñ ci ba tey, coow li ñoom pareeguñ ci. Waaye ku ci nekk li ma la doon wax, démission bi dina bëri dafi daal. Dama la kenn du ko dindi. Li ñu yaakaaroon dana am ci réew mi, parce que Sidi Lamine doon na ko wax, seule la lutte libère. Waaw, nit ñi nag bu ñu bëggee dëkk, bul def foo toll, bul génn, bul jóg, bul wax. Réew doxewul noonu. Président Macky Sall jëleewul woon noonu réew mi. Kon sénégalais war nañu am seen àq seen ba léegi ñu ngi muñ. Waaye bu yàggee nag, ragal naa la ñu doon wax rek, nañ egg ci cëppaandoo gi, nañ sës ci miir bi. Te li ma wax yaa ma ko gën a xam, wax bu wéree rek nopp yi muy dugg war a wér.
Ca wére googu sax la ñuy waxtaanee au sein donc de Benno. Jamono ji gis nañ bi daal di annoncé li nga xamante ni rek mooy mbir ma, daal di jiital ki nga xamante mooy Amadou Ba. Ñu ci mën ne ñoom Mame Boye Diao, ñoom ñoo ñëpp daal di woon nañ wax ni que sans ou avec comme ci mënti doon, ñoom dañuy bay bere seen kii. Donc loolu tamit bokk na ci li nga doon alerté yaay booy, bokkoon na ci sortie yi nga doon wax ni ku ci nekk après dinañ génn, dinañ génn. Firnde gi tey ji leer na, ñi la doon seetaan it bàyyi nañ la ci xel, ñun ñi la doon laaj it gis nañ ko. Kon yaay booy, day mel ne am nga ndam.
Waa, loolu Yàlla sun borom moom moo ñu koy may saa su ne, moo ñu koy won ñuy xam. Parce que ma leen wax démission yi dina bëri, des na sax de, démission yi dina gën a bëri.
Des na nii nii.
Ndax dégg ngeen tey roi du mbalax nee na daa démissionné ba delloo ay jaajam ak ay kayitam. Te du question dañoo démissionné de, affaire bi moo jeex.
D'accord.
Waa, mbir mi daa jeex ba pare ñu bëgg a delloo seeni lenge, du loolu de.
Ah, dañuy rafetal.
Waaw, dañuy jekki-jekkal. Parce que Macky Sall moom, ku nekk xam ne ni mënoo tëb rek bàyyi ko noonu. Nee naa ku ci nekk am na lu mu la jàppal. Fu mu la téye fu dëgër. Waaw, boo demee nag ba xam ne day dem, nga ne dangaa jaay ngor, buy dem doo ko fi bàyyi, parce que lii bàyyi bi waxu kaw la, waaye la ñuy wax ak moom ci suuf duñ ko wax.
Ab yëngu-yëngu sax bi nga xamante ni bu ñu génnee Sénégal daal di dem seeti ji suñu mbokk marocain yi nga xamante ni tamit dafa am lu dal seen kaw, mu doon loo xamante ni bi ko ñi ñëpp yeewoo mettalu nañu ko. Waaye tamit borom bi subhaanahu wa taala ak ay dogalam tax foofu nga xamante ni moo di ca diwaanu Maroc, su sa yëngu mu am ca nag lu toll ci 1000 personnes yoo xamante ni daal dinañuy gis ni que ñàkk nañ seen i bakkan. Yaay booy, bi nga déggee li nga xamante ni moom mooy triste nouvelle boobu, ana nan la la def?
Waa, def ma noonu, def ma def noonu naqar bu metti bu tiis ci man. Parce que bakkan dafa foor. Te marocain yi suñuy frère lañ, donte nag ci jamono Yàlla moom du def dara par hasard. Rayoon na fi ay doomu sénégalais. Defoon nañ fi ay doomu bitim réew yoo xamante ni maara day taali musiba la. Yàlla moom xëyul rek def dara par hasard, donte nag dañ leen di massaw. Mais tegoon nañ fi sénégalais yu métti, bu ñu fàtte lool de. Parce que moom métti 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 la, am na doomu sénégalais bu fiy faatu génn ci àdduna. Mënuñ sa évoluer parce que moment bi muñ ne kii ak kee ak kee, parce que immeuble bu ne rat daanu. Donc kenn mënta natt kan ak kan moo ci war a dee, parce que 1046 lañ évalué woon. Donc mënuñu xam bilan fu mu toll, parce que séisme bi mooy suuf si yëngu si yemul ci benn ville. Kon mënuñ ne fii ak fii ak ñaata nit la, dañuy estimer rek.
D'accord.
Toujours bu problème amee dañu estimer, Yàlla mooy wone boppam rek ne Yàlla moom moo téyel boppam lépp. Te lu mu ci cof rek dinañ xam ne moom la, moo ko téye. Moo tax doomi aadama yi nañ delloo seen xel ci Yàlla te xam ne Yàlla moom lu mu namm wala mu téye ko benn bis rek nañ xam ne moom moo ko yor. Donc gis nañ ñëpp jàq-jàq, ñëpp jaaxle tamit. Ni ñu ñaan daal li ci des Yàlla na ko sunu borom muccal. Waaw, xëy na dafa am ngëneel yoo xam ne ak lu muy def, parce que Yàlla bu meree rek wane boppam. Loolu moo waral bu suuf yëngoo rek bu njëkk ba jamono yenn day fekk ne am na ñu muy isaab wala am na ñoo xam ne tey am na ay njombe njombe ak lëndëm lëndëm yoo xam ne dañ cee nekk. Loolu mooy waral lool, waaye ñu ngi masawu ñëpp parce que bakkan daal dafa foor. Ku ci amul mbokk am nga ci jarbaat wala am nga nijaay boo xam ne nekk nga Maroc. Même bu loolu tam marocain ñun ñëpp xam nañ ne dañuy dem ziar Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Am nañ fa ay mbokk yu fay liggéey, yu fay suturloo, te ñu ngi masawu tam ñëpp. Ndax am na ci yoo xam ne bu xasee ba ñëw rek sunu borom mooy wone boppam.
D'accord. Gis nañ ni yëngu-yëngu boobu it am na ci yeneen i côté yu mu jot a laal, waaye tamit donte Sénégal yu mel noonu nemmeekuñu ko fi. Waaye tamit ñu fàttali rek ca Maroc am na kilifa gu mag buy tax ñëpp di jug di dem di koy seeti ji, muy sa yaakaar ba, sa xarit ba, sa soppe ba. Ah, donc tey bu ñu demee ba gis ni Sénégal it fii amul dara lu mel noonu war la leen mën a jàngal. Est-ce que tamit jotul tamit sénégalais yi nekk fii mën a xoolaat seen defalin, waaye tamit fàttaliku ni defaluñu Yàlla li tax mu bale leen fii, ñoom yëngul yëngalul fii, fee mu yëngal yëngal ko?
Waaye Yàlla moom day wone boppam, te Sénégal moom def nañ fi lu ne, Yàlla day avertir rek. Te lépp lu fa xew tam sunu borom mën naa xëy def ko fii, waaye Yàlla nañ sunu borom muccal. Yàlla daf ñuy won boppam, parce que boo gisee li fi yëngu, liñ fi rey ci ay doomu aadama, liñ fi def, te Maroc lañ ko jëkkee rey ay doomu africain, pas sénégalais kese. Def fa lu ne. Sénégal ren ñu dégg fi rey yu bëri, torture yu bëri. Yàlla xëy rek rayal boppam ay nit ci benn heure, ci benn seconde. Kon sénégalais dañu war a delloo seen xeet te bàyyi jokkoor maajoor, jokkoor leer gi, sosalante bi, fenalante bi, yàqalante bi, liggéeyante bi, lépp ci biir Sénégal ak néewalante doole bi. Kon war nañ delloo seen xel ne Yàlla mu bu jug bëgg a jeexal ci benn bis daf koy jeexal. Kon loolu war nañ cee delloo seen xel bu baax. Te sang bu tedd ba di Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, ñëpp xam na ni li mu représenté ci l'islam, sës rek ci yonent bi, ñu dem di ko ziyaare foofu. Yàlla amul lenn loo xamante ni moom bu ko bëggee def du ko def. Mu xëy rek yëngal suuf si ay seconde, ñëpp nekk ci jàq-jàq. Kon dafay wone boppam saa su ne rek. Nit ñi dañoo war a delloo seen xel, war koo toppaat, war a xool fan mooy seen yoon ñi di fa jaar. Waaye terewul nit ñi amul benn jomb jomb, amuñu benn ragal ragal. Ndax bërki Dembo Njaay gis nañ fi tey Jean Paul Dalméda, xale bu ndaw, gis fi tamit soxna Fatou Kiné, jigéen ju sell jooju nga xam ne waajur yu tedd la am. Am lu mu représenté ci côté Serigne Touba. Moo tax fan yee ma doon prédire ne leen dinañ jëf kilifa bu mag. Xamuñ ne Fatou Kiné kilifa la, ay doomu kilifa lañ. Kilifa gu mag ci télé day génn àdduna, dañ koy jàpp sax caaxaan. Parfois may def révélation. Ku xam Fatou Kiné nu mu toll ak ci fi mu jóge, fi mu bokk, di nga xam ne Fatou Kiné jigéen la waaye kilifa la. Ba ñi ko jege, boo xooloon ñu wax la jikkoy Fatou Kiné, di nga xam ne kilifa la, ca na muy waxe, ca na muy doxe ak melokaanam. Di nga xam ne jigéen la waaye kilifa la ci melokaanam. Ñu bëri nag duñu comprendre lu tax man leen kilifa ci télé. Fatou Kiné jigéeni kilifa la. Da ngay seet ku ko approché. Man ba may def révélation boobu, xaw ma ku ko jege, te am na ku ko jege pare woo ma, wax ma li nekk ci Fatou Kiné lu bëri.
Dëgg la.
Bu la ko waxee rek loxo dar gémmiñ.
Gis nañ jamono ji yàggul dara mu am ay décès yu si jotoon a am yu metti, ci ku mel ni Jean Paul Dalméda, nga xamante ni ku ne xam na ko ci série yi, mu am leneen li nga xamante ni daal dina dal ci kawam. Ñu ci bari sax dem nañ ba naan cet cet moo koy topp. En tant que yow mi nga xamante suñu borom jagleel na la gis-gis, Yàllaa ñëw wala cet dafa nekkoon nit ci moom ba tamit lii tamit dal ci kawam? Ñu ci bari nee nañ ma laajal ñu ko suñu yaay.
Na tabarkàlla, macha Allah, ñu ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko. Parce que ñi polémique Sénégal, jullit war na ñaanal, warta ñaanal. Yàlla fépp la nekk. Te ñii duñu ay yéeféer.
Déedéet.
Dañoo am diine. Diine chrétianisme mooy gëm nañu Yàlla. Dañ ne ko gëmul Yàlla, jullit bu mu ñaanal, parce que ci kaw wax ji dafa am dégg de.
Dëgg, am dégg de.
Sidi Lamine Niass doona ko nee na diine ak jamono. Du ñuy toll lu téere bi mën a wax, ñun ay nit lañu, dañu sensible. Kon beneen nit. Jullit ak chrétien nañu gis benn famille, ñaari nit bokk ko. Ñaari nit bokk benn famille, muy kii day nekk jullit, ka topp ci yow nekk chrétien, te ngeen bokk benn yaay bu leen jur. Te ay mbokk rek mooy waral lool. Nga gis jullit bi takk chrétien bi wala chrétien bi takk jullit bi, parce que mariage mixte yi fii la rek. Mais Europe dañ koy def. Yàlla moo xam ay mbiram. Te Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel, tubaarkàlla, xale bi góore yu na. Macha Allah, cat baaxul. Te at bi passé atam la, ñëpp gis nañ lu mu def ci monde bi. Di ko jaale tailleur yëpp, di ko ñaale mbokkam yëpp, di ko jaale ñëpp, di ko jaale sunu bopp, parce que doomu Sénégal bi nga xam ne marqué na empreinte am ci côté film, ci côté nekk artiste, donc ci côté mannequinat. Dañuy jaale ñëpp, parce que bu ñu jaalee kenn rek bàyyi, day mel ni comme xale bi dafa féete benn boor. Te gis nañ ñëpp lu mu doon def ci côté social, ay xaritam di ko wax, te Yàlla xol lay fay. Kon dañ koy ñaanal njéggal ak yërmande suñu borom. Ku ci nekk nag looy wax yow la engagé, man li may wax man la engagé. Donc am na ci loo xam ne Yàlla rek moo xam ci xole li ci nekk. Te Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel, loolu lañ koy ñaanal.
Keneen sax koo xamante ni it bàyyeeku na fi moom it mu doonoon lu jeexal ñëpp, bett ñëpp it, muy soxna Fatou Kiné mu nekk woon ca TFM, doon ku baax koo xamante ni it liggéeyam ñëpp gis nañ ko ci, mu boole ko professionnalisme waaye tamit boole ko dal. Moom it ñuy xëy rek ñu ne ñu suñu borom daal dina koy woo ca wetam. Yaay ba it nouvelle boobu ba nga ko déggee?
Waaw, buñ koy dégg tamit day nekk loo xam ne dañuy ne delloo lépp ci Yàlla, parce que Yàlla moom fu mu soxla jël la, muy yaay.
Wàcc njaboot, yor famille. Donc ku nekk xam ne yaay bu jógee ci famille nu muy mel. Mu nekk koo xam ne tam lu mu gàtt gàtt amoon na tëraay boo xam ne tëddoon na ko ci côté ñàkk wér yaram. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla njéggal moom tamit. Yàlla na ko Yàlla teeru ci àjjana firdawsi. Mu àtte ko ci yërmandeem. Mu nekk jigéenu kilifa, jigéenu responsable ci fi mu nekkoon di fa liggéey. Di nekk tamit kilifa ci côté bi nga xam ne ci waajuram, parce que ku nekk xam nga Fatou Kiné Deme fu mu bokk. Kon bu ñu nee Fatou Kiné kilifa la ci fa mu nekk ak fo na mu toogee sax, ñu bari ci baatin dinañ ko xam. May wax ñu bari duñu xam. Mais bi ma xoolee di xaaram ñu won ma ko, dañ ma won ne jigéenu kilifa la.
Macha Allah.
Kii génn àdduna, defoon naa fi révélation, dugal naa ko sax ci TikTok bi. Parce que maa ngi ko defoon weer yële neen jigéen kilifa. Ci télé du may bëgg a wax yooyu. Dina génn àdduna. Loolu léegi mat na weer, ci laa doog a sax dagg vidéo bi.
Macha Allah.
Ma ko daggee après bi décès bi amee laa ko dugal. Parce que lépp lu ñuy def, sunu borom daf ñu koy leeralal.
Macha Allah.
Te sunu wax moom jali muus na. Tuuti rek nga teg ci sa bët.
Macha Allah.
Amul lu ñuy laam-laame wala loo xam ne dañ koy wax di ci am sikki sakka xol, parce que sunu borom mooy leeral lépp.
Macha Allah. Loolu sax je pense que diaspora bi mun nañ ko dëggal, ndax ku ciy wax saa su ne li muy wax mooy soxna si day ma ne dañu ko wax sa vie